Boy Gueye Géant ñooy bëre grand combat bi. Ay ca kër yi Boy Gueye cœur rouge, Géant cœur vert. Ay ca ñu ngi ci présentation drapeau yi. Ay ca Géant mu ngi noonu ndeysaan, takku ba mel ni naana, waaye Boy Gueye moo nekkee nale ci nga xamante ne mooy suñu loxo ndeyjoor ci présentation bi. Ay ca ñu ngi présenté drapeau bi, su ko defee ñoom ñaar ñu ñëw laale. Waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers Albourakh TV Events. Waaw waaw, Idrissa Keita waa Kaolack maa ngi lay fay. Fay naa leen Idrissa Keita. Bakary Damfa maa ngi lay fay. Ay ca nee naa leen yéen rek laay topp. Géant ak ki nga xamante ne Boy Gueye Géant, Géant ngi nii, Géant ngi noonu di wër. Géant looy seet? Matu Géant lu muy seet?
Moo ma jaaxal.
Jël na leket bi. Nee na gaay yi denc leen cumbi gaay yi. Ay ca Géant ngi noonu di wër géew bi, waaye Boy Gueye mu ngi nale moom it ci kot sam. Géant Boy Gueye. Bakary Damfa jaajëf, nuyul ma waa Italie. Ay ca kër yi vert rouge laa soxla. Géant rouge, Boy Gueye vert. Waa ñu leen di fàttali suba drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye la fii ci arène nationale, les 20 ans de Bawol. Mu dox si diggante Mbaye Guy gi ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye. Nee naa leen suba incha allah luy doy dina doy. Lu Wolof Njaay naan ku sa reeru baay doy doo tala xaaraani ba niñ la bu max. Waaye suba fii lu ne dina fi xew incha allah. Mu dox si diggante Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye. Géant ngi noonu di daw, ñu ngay génn géew ba ñoom ñaar. Waaw waaw, dàkkante lii lan la muy yéen? Waa dàkkante bi lan la? Dàkkante bi lan la? Borom soow bi ñëw na. Ayca ayca ayca, arbitre ngi wax ak ñoom li lambu nangu ak li lambu bañ. Géant moo ñu woon ginnaaw, Boy Gueye leen jàkkaarloo. Arbitre bu ngi laaj ay arbitre am ndax pare nañ. Arbitre tuuti lay laaj ndax pare nañ. Nee na mbëri Géant Boy Diop Gueye ndax pare ngeen? Ñu ne waaw. Arbitre sifflé na grand combat bi 19h29. Ayca ñu ngi noonu diggante Géant Boy Diop, ñoom ñaar ku nekk jat na. Boy Gueye jat na raay ca yaram ba ñaari yoon. Géant moom it ñaan na fomp ca yaram ba. Boy Gueye Géant grand combat. Boy Gueye Géant. Ayca ñu ngay lewaatoo ginnaaw bi arbitre sifflé combat bi. Ayca ñu ngi noonu. Yëmbal ak Caaroy la matu. Waaw. Ayca Géant moo xees, moo nekk suñu loxo ndeyjoor, waaye Boy Gueye moo ñuul nekk suñu loxo càmmoñ.
Léegi mbëri dañoo xewal seen ngemb yi, popeline bu ne lañ ci làng.
Bu ne façon bu ne, couleur bu ne.
Façon morceau bu ne, kenn xamul lii lan la. Arbitre nee na bëre leen. Waaw.
Xamuñu ne langal yi wóorul. Tey jii lii langal li nga langal nii.
Waaw.
Su laalee suuf chute la.
Ah.
Waaw. Parce que benn booy ko fi def, ma dem laaj arbitre bi, mu ne ma li mu langal lépp ci ngemb bi la.
Waaw.
Bu laalee suuf rek chute la. Xale bi jooy ne daanuwuma, mu woo ma expliqué ko, mu ne ma kon daanu naa, ma ne ko kon nangu nga.
Maa la Waaw, mu jeex. Ma ne ko jàmm gën jàmmaarloo. Teg sëriñ si ñoo leen koy tegtal rek. Ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo ndeysaan.
Tegtal baaxul.
Ma ne ko ñu ngay lewaatoo. Géant Boy Gueye bëre leen.
Ña ngay lewtoo ba tey bëre.
Xàcc. Ñoom ñaar ku ne mépp na delloowaat sa loxo.
Boy Gueye daa bëgg a woote xeex, waa xeex bi mu woote.
Boy Gueye, Boy Gueye Géant. Ñoom ñaar dama yaakaar dañuy jokkaasante rek. Boy Gueye Géant. Géant moo xees woon ñu ginnaaw. Door fayu.
Door na de.
Géant cokkaas na ko, Boy Gueye fayu. Am na tuuti différence de taille, waa loolu yàqul dara. Jàppante. Ñaari mbëri jàppante nañ. Roofoo nañ.
Bu la bëggoon waaye faar la mujjee am.
Maa la ko wax di wër ngeen bu far mujj ci faar. Ëñ na ko mu bañ. Mu ngay rasu. Waaw waaw. Rokos.
Ma ngay doon
Loolooy sigil ma lay seen. Ñu ngay rokosante, ku dóor sa morom dóor, dóoral ma dóor. Dóoral ma dóor. Géant Boy Gueye.
Ma ngay door ci fàmb yi de.
Ñu ngay dóorante, dóoral ma dóor. Dóoral ma dóor. Ñu ngay dóorante ñoom ñaar. Boy Gueye Géant. Plaqué plaqué ba plaqué daan na ko, da koy daan wala. Géant bi daanaan la. Géant daanaan la.
Xale bi nag daa jóge ci defet.
Ndeysaan.
Nee na tey bakkan bi rek la fi teg, waaye est-ce que dina yomb ci moom?
Moo taxit joxe na ko. Ma ne ko moo taxit joxe na ko. Boy Gueye écurie Thiaroye Gare. Géant écurie Barak Mbooloo.
Waaw, Géant moo nekk benn baraak mbooloo.
Lii lan la? Ñoom ñaar téere yi. Géant ak Boy Gueye léppay naaw. Boy Gueye Géant muy yéen. Jeex na.
Lay daan, dalay daan.
Day way rokos oh daan na ko.
Doo ci Daan na ko.
Dellu ba rëy na.
Ndeysaan, yëkkati na ko.
Daka sàcc doole.
Oh,
Boy Gueye daka sàcc doole.
xoolal ma supporter yi, xoolal ma supporter yi.
Boy Gueye daan na Géant.
Waaye jëlal combat bi.
Boy Gueye,
Ñaar ñoom ñaar. Ndeysaan.
Boy Gueye daan na Géant.
Démérité woo. Lii lamb la.
Nee na bàyyi na.
Lamb la, bul bàyyi. Nee na bàyyi na, bul bàyyi.
Nee na bàyyi na. Say morom wax nañ ko fi ñëwaat.
Bul bàyyi.
Bou Siteu saa bu daanoo ne bàyyi na làmb.
Lamb la, ndeysaan.
Te chaque jour ñu jox ko avance.
Bàyyi. Bàyyi.
Boy Gueye daan na Géant.
Yàlla rek a man.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan fii ci Albourakh TV Events, ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaanee. Yal na leen Yàlla defal jàmm, di leen jox rendez-vous suba incha allah fii ci arène bi. Waaye di leen wax li simple am na. Gaal ga day tëgg. Am na nu muy demee sa fa lañ jëm. Ayca Boy Gueye, félicitation.
Waaw, merci, merci.
Ci ginnaaw caméra bi nga taxaw dugal ci
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla jul si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suma coach su ron entre combat bi dama cee teg coono yu méttee méttee méttee. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñu ngi koy gërëm, di sant waa Caaroy, di santaat waa Caaroy, sama boy fans club bi dañoo sonn trop ci combat bi. Billahi lekkuñu naanu. Dama ciy bare sant Dega Ndiaye, Dega Ndiaye barke Alxuraan moo ma gën a sonn ci combat bi, ak Demba fans club bi yëpp, président ba ci kaw ba suuf. Waaw, combat bi nag combat bu jafe woon na ci ñun lool, mais Yàlla mo yombal na ko, Yàlla yombal na ko.
Xool ngay waxee émotion la wala lan la?
Waaw, parce que dañoo génn tey Caaroy, amul benn autorité bu ñëw jàppale ñu. Waaw, dañoo génn Caaroy gi yëpp, amul benn autorité bu ñëw jàppale ñu. Ñu jël suñuy moyen bopp ak suñuy grand Pape Diouf, Aw ma fayam, yal na ko Yàlla fay. Grand boy tin, aw ma fayam, booy Caaroy, président kii Caaroy 44 Assane Ndiaye, aw ma fayam, yal na ko suñu borom fay. Maa ngi sant ñi jàpp ci combat bi yëpp yëpp.
Si bëre bi lan nga bëre ak Géant?
Waaw, bëre bi dañoo daw jàppante, ma jàpp ci ngeemul faak ko mu ñëw, ma wër ko ndoom.
Bi mooy ñaata combat?
Bi mooy 9 combat.
Ñaata victoire?
6, 7 victoire ak 2 défaites. Waaw.
Xeex bi, ñu ñëw ci xeex bi.
Ah.
Dafa xaw a yàgg, lan moo tax mu yàgg?
Waaw, il faut mu yàgg ndax tey man ñëpp ku ma xam-xam ne man damay ñëw rek jàpp mu jeex, mais tey ñëpp ku ma jàpp, ñëpp mag ndaw teeyal lañ may wax. Moo waaw, maa ngi laaj, maa ngi nuyu ñu nekk si direct bi yëpp. Waaw, maa ngi sant waa Thiaroye yëpp. Waaw, di sant bu baax a baax a baax sunu waay gi. Waaw, Mousnakh Production seen Ngom, ñu ngi koy sant di ko gërëm, suñu morom la. Jël xaalisam investir ko si ñun, ñu ngi koy ñaanal.
Sa adversaire ñan la?
Waaw, adversaire bi ñu ngi koy wax mu gën a entraîné waat, mu ñëw liggéey, champion la. Bëreeg moom yombul, champion la. Waaw, parce que damaa tànte foofu mu dëgër, ma xëcc ko di ko fàkk mu bañ, ma bàyyi ba mu dëgëree ma fàkk ko mu ñëw ma ah. Waaw, parce que gis nga tey ñëpp ku ma ñëw, ku ñëw ci mukaay mag ndaw ñëpp teel lañ ma wax, teel billaahi.
Mais nag dama gis nga wax lu am solo. Autorité yi jàppale.
Wallaahi.
Yow est-ce que yaa ngi dem si ñoom?
Amul ci ku ma demul, amul ci ku ma demul, mais kenn jàppale.
Waa ñëwal lu ne yàlla ay booy. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Li moo xewoon fi nga xamante ne mooy arène nationale, journée Mousnane Production, grand combat bi doon dox ci ki nga xamante ne mooy Géant ak Boy Gueye. Ñuy félicité ñi nga xamante ne tey ñoo fi daan ñëpp, di encouragé ñi nga xamante ne tey ñoo daanu lamb.